Naw naa sa xalaat, naw naa sa maandute. Doom ju am yaay day am baay papa.
Lu wér.
Doom ju am yaay day am baay papa.
Lu wér.
Waajur woo gis bu ko waxee
bu ko waxul, juree doom jaa koy gënal papa.
bu sañoon bu doom,
Bon, salaam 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 salaam. Bon gars yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Bon, di nuyoo bi ñu ngi koy commencé di ko commencé suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada yi. Bon, di leen ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram ak sutura saawaan baawaan ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal aussi Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax jàmm lañ soxla Sénégal. Ndax boo xoolee man samay live chaque jour que jëfee bu may toog di wax, man jàmm rek laay wax, te ndax jàmm moo ma intéressé si réew mi. Bon, ndax ñun dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ni vraiment suñu doom dañoo am suñu yaakaar ëllëg. Kon boog lépp lu ñuy wax ci internet bi rek wala lépp lu ñuy wax suñu njaboot rek, na nekk wax joo xamante ni vraiment lu ñu mën a jëlee xam-xam la, pas ñu jëlee ci li nga xamante ni mooy ay affaire de critères yoo xamante ni waxante loo xamante ni lu ñaaw la. Parce que loolu ñun soxluñ ko Sénégal quoi, vraiment ñun soxluñ Sénégal waxante yu ñaaw, ay ngañante, ndax Sénégal yaakaar naa loolu xaju fi, ndax ñun ñëpp parce que dañu ne 95% yi ay musulmans lañ. Bon, 95% yi musulmans yi, man mënuma gëm ne 95% yi ñooy musulman, parce que bu fekkee 95 ñooy musulman, ñoom ñoo ci gën a def li nga xamante ni ñoo gën a fës te moo gën a ñaaw te moom lañ gën a ràññee tamit ci Sénégal fii aussi. Bon, ci xam ne leen nag dafa am benn affaire bu may dégg fan yi passé yëpp, mu nekk ba affaire boo xamante ni lu ma marqué la quoi. Mu ngi nekk li nga xamante ni si problème Bougazelli. Bon, dama dégg si benn si internet yi ñu ne bon, Bougazelli dafa am benn vidéo boo xamante ni vidéo Sonko la quoi. Léegi fi mu nekk ak Adji Sarr, parce que day xaar Sonko bu ne prix rek mu yónnee vidéo bi gaan génne ko si biti wili pande ko. Bon, ma lay xamal leen ne Bougazelli, ñun loolu intéressé wu ñuy actuellement fi ñu toll ci Sénégal, ndax yooyu yëpp day indi ay problème yoo xamante ni ëllëg suñu doom ñoo ciy loru. Te bu boobaa gaan yéen da ngeen toog seen biir kër yi gaan gérer seen bopp, ñun suñu doom ñooy génn si mbedd yi, ñooy xeex, ñooy rente, ñooy defante lu nekk. Donc man parti au pouvoir la àndal, parce que man Macky Sall la, mais du ma APR, du ma Benno Bokk Yaakaar. Man Macky Sall seul la quoi, ndax Macky Sall moom ma intéressé, man moom laa gëm, moom laa bëgg. Waxi politique nag man du ma ci dóor sama doom aussi, ndax politique lu mu la wax tey bu subaa ak la mu lay wax doon benn. Bon, loolu nga bëgg a tëral nag, man daa bëgg nga teg ko ci suuf en tant que sa doom mooy wax ak yow, xam nga, ji la ñaan njëkk ak teraanga, parce que loolu moom amul sens, ndax soxlawuñ loolu ci yow. Dëgg la nag, am nga fi problème, xam nga, toog nga défendre sa bopp, ñu toog 2 jours 3 jours vidéo yi génn, mu am si gàcce trop, mais dañuy nangu ne nit ku dul juum amut, nit ku dul juum amut, Yàlla rek moo dul juum. Kon boo juumee da ngay nangu ne juum nga, parce que xam nga loolu mooy honnêteté quoi, te noonu lañ soxla ci yéen. Mais kanta boo juumee ba pare gaan saay, xam nga, Yàlla weer la nga bëgg a génn gaan bëgg a yàqaat beneen deru nit, loolu man du ma ko rafetlu, vraiment du ma ko rafetlu. Ndax Ousmane Sonko ay problème am nañ ko bàyyi fële, ak justice moo koy lijjanti, ma pas ñun ñoo koy nekk fi di ko lijjanteeti. Li amoon passé na nag mois de mars, ñaanuñu Yàlla lu mel noonu amaat, te du amaat Sénégal sax, ndax ñun Sénégal lu ñu fi bëgg mooy lenn homme politique yoo xamante ne nii dañuy wax loo xamante ni ëllëg moo ñu amal njëriñ. Mais quant à homme politique yoo xamante ni foo leen fekk ñoo ngi ci réseaux sociaux yi, ñoo ngi ci médias yi di yàqante, ñun loolu soxlawuñ ko Sénégal. Te puis médias yi nga xamante ni tamit aussi ñoom ñooy yor information di informer nit ñi, nañuy informer nit ñi li nga xamante ni mooy réalité aussi, tey bàyyi par parloo bi, par parloo yi ci médias yi bëri na trop, loolu baaxut. Parce que suñuy doom léegi à l'âge de 14 ans, 15 ans léegi dañuy dugg ci internet yi, ñaan kenn ku ci nekk yaa ngi gis moom yor téléphone, xam nga, te ñu yor téléphone ñoo ngi suivre, ñoo ngi déglu nit ñi di bàyyi xel aussi ci réseaux sociaux yi. Kon ñooñu ñuy déglu ay Sénégalais ñoo koy wax, te suñu doom ñoo leen di déglu aussi. Ngeen di wax li nga xamante ni mooy avantage dëkk bi ak avantage, xam nga, sénégalais yi quoi aussi, ñun loolu lañ soxla. Mais quant à gaan saa waay, saa bi ngeen joxe information yi ngeen di joxe boobu nekk information yi ñu ñaawloo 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 trop. En tant que sénégalais mooy wax ak yéen, en tant que doomu Sénégal aussi mooy wax ak yéen, en tant que doomu jullit mooy wax ak yéen. Te di ñaan lépp li nga xamante ni lépp luñ fiy wax luñ rek, bu fekkee dañoo juum nga xam ne ñun xoolal ñun ñoo matut, bu fekkee kàddu dafa jub nga xam ne suñu borom la. Juguñu uniquement nag pour wax wax yoo nga xamante ni dañuy jóg pour dépasser nit wala dañuy jóg pour ŋàññi nit. Déedéet, ñun loolu taxuñoo jóg.
Ndax Sénégal tollootul foofu. Sénégal fi mu toll tey mooy ñoo soxla ay nit ñoo xamante ni nit ñu compétent lañ, bu ñu waxee nit ñi mën leen a déglu, xam nga, jëlee ci xam-xam. Ñun loolu lañ soxla. Mais quant à ay nit ñoo xam ne saa bu ñu toogee gaan, bu ñu waxee gaan, ñëpp dar seen nopp, loolu vraiment ñun bëgguñu ko quoi. Bon, di ñaawlu tamit aussi li nga xamante ni mooy Serigne Bara Ndiaye fan yi li mu doon def ci internet yi gaan, toog Walfadjri, ñu koy introsé tam, muy toog di wax lu ko neex ci dëkk bi gaan. Saa c'est comme si ne moom moom réew mi. Serigne Bara Ndiaye, ñun ñaanuñu la loolu si yow, soxluñ ko tamit si yow. Xam nga, ñun ñoo soxla kilifa goo xam ne heure bu demee ba yor kurus ba toog ci télé ci ak rajo, ñu wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, mais pas ngay dugg ci yenn détails yoo xamante ni ñun mënuñoo comprendre. Du ma ci sori nag parce que vie privée jàmbur moom vraiment bëgguma cee sori, mais damay wax sama xalaat toujours fi ma toll rek. Fi nga xamante ni nit ñi nag am na ñoo xamante ne amoon nañ cofeel si yow, mais cofeel gi mu ngi commencé wàññeeku. Parce que donc bon, un exemple, bu toogee di wax ak ay Sénégalais, ay ndaw ji ko déglu, dafa war di mun ci joxe ay mots yoo xamante ni dañ ciy mën di jàngee. Parce que yow yaa dem ba tuddee sa bopp Serigne Bara Ndiaye. Kon Serigne Bara Ndiaye, booy wax, waxal waxi kilifa, ndax turu Serigne dafa nekk loo xam ne dafa diis. Bu xasee ba la dem si nit ki rek, toujours booy wax rek, bu ñu nee tag benn Serigne Bara rek Ndiaye rek, gars yi dañuy bëgg di la suivre li ngay wax. Mais li ngay wax na nekk loo xamante ni vraiment lu ñu mën a am amal njëriñ la. Mais quant à li ngay wax nii lépp lépp lépp, vraiment man gisuma ci loo xamante ni vraiment lu mu amal sens la. Lépp yaa ngi koy teg ci cadre politique, lépp yaa ngi koy teg ci cadre politique, te politique bi nga dafa ëpp. Te Sénégal ni ñuy politique yi moment bi dafa salté quoi. Léegi politique duñ politique amatul Sénégal. Léegi yàqante der moo fi nekk ak ŋàññante ak weer ay doomu aadama. Léegi loolu moo nekk fii nii Sénégal. Nañ dépassé yooyu, li lay war a suuli, te nga xam ne dañuy waxante li nga xamante ni avancement Sénégal. Parce que avancement Sénégal fi mu toll nii ñu ngi ci yoon wi de, mais dañoo ko bëgg a yàqu aussi. Ndax boo xoolee depuis 1960 ba léegi Sénégal ba ñëw ci 2021, Sénégal am na changement boo xamante ne vraiment tey am na suñu maam yoo xamante bu leen fëggoon tey da leen jóg leen, Sénégal nii la mel, luñ ko gëm. Kon lépp dañ ko sante suñu borom, dañ ko sante doomu aadama. Mais nag suñu borom nee na balaa maa sant na nga sant jaam bi ba pare, ndax si jaam bi lay jàlle wërsëg yu bëri pour mu mën a egg si nit ñi. Kon nag nañ ko sante président Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade, ak di ko sante président Abdou Diouf ba si Léopold Sédar Senghor, parce que depuis boobu ba léegi ñu ngi leen amagum ay président yoo xamante ñoo fi nekkoon, xam nga, yoroon fi suñu réew ba tey réew mi toll fii nii. Di ñaan Yàlla ëllëg tamit ki koy yor ku ne rek na nga mën a àggale àggale boo xamante ni vraiment àggale bu mu neex lay doon, sans autant que gaan saa yi mu nekk àggale boo xamante ni day indi ay xuloo, ay xeex, ay ŋàññante, ay tësante. Yooyu soxlawuñ ko fii actuellement fii ci Sénégal fi ñu toll nii. Te di ñaan jeunesse Sénégal yi nga xamante ni yéen chaque jour yéenay nekk ci internet yi ak réseaux sociaux yi, ngeen di dégloo nit ñi xel quoi, di waxee par xel, bañ di waxee par xol, parce que vraiment saaga yi bëri nañ trop ci réseaux sociaux yi. Léegi da ngay génn wax sa xalaat sax, ñu taxaw saaga sa ndey, te ndey gënul ndey, ndey kenn gënul ndey kenn. Ko saaga sa ndey mun na la saaga ndey, mais ñun dañoo dépassé affaire saagante ndey. Yaa ngi dégg? Ku ndax ku respecté sa ndey rek waroo saaga ndeyu jàmbur, ku respecté sa baay rek waroo saaga baayu jàmbur. Loolu yëpp nag ca yar ga la quoi, ndax dañu nit noo ko yaree rek noonu lay mel. Te ñun ñaanuñu Yàlla ñu yaree ñu ay saaga, ndax loolu tegginewul. Te et puis ñu ñaawlu aussi tamit li nga xamante ni moom la nit ñi jël, nga xam ne activistes yi nga xamante ni ñoo ngi fi, xam nga, jàpp suñu kilifa diine, suñu kilifa aada yi, sax ñu leen di ŋàññi, di leen saaga, di leen wax waxi ñaaw, di jël seen pour kii photo ji posté, di wax waxi ñaaw. Loolu vraiment loolu moo nekkoon actualité bi nga xamante ni jeunes yi war nañ koo xeex te bàyyi ci xeexal nit ñi, défendre nit ñi ci politique, parce que politicien moom jërul défendre. Waaw, parce que gis ngeen li fi xew, koy fi àndal gaan saay ba yaakaar ne kii la, kii la, kii la, bu subaa gaan saay xool mu war la war boo xamante ni gaan da ngay dar sa bopp na bu ma yëgoon du ma dugg ci moom. Kon li ñu war a défendre actuellement mooy li nga xamante ni tey mooy suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni tey ñoom la fi Yàlla bàyyi, ñu fi liggéey Sénégal ba Sénégal toll fii nii tey, ba kenn ku ci mën a nekk tey sa mën a toog di wax sa xalaat, grâce suñu mag yi la aussi, ndax ñoom ñoo ko ñaan suñu borom, suñu borom may leen ko. Ndax ku ci mel ne Alaaji Malick, maam borom Touba, maam Limaamu Laay, maam Bundu Kuntaan, maam Bundu Kuntaan Njaasaan, xam nga, Canaba Canaba, Ñaseen, Laayeen, ñëpp, waa Kaneen, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar aussi, di leen ñaanal tamit yéen ñi fi nekk actuellement, xam na wut seen maam yi, Yàlla na leen Yàlla, Yàlla na yan bu oyof si yéen. Di ñaanal suñu maam yi nga xamante ne ñoo fi fondé lii ba lii taxaw fi tamit, Yàlla na Yàlla yokk seen leer aussi, ndax vraiment ñun gis nañ li ngeen fi taxawoon Sénégal, gis nañ ñaan yëpp. Ndax boo xoolee Sénégal nekk na dëkk boo xamante ni vraiment dëkk jàmm la, dëkk jàmm la. Ndax boo xoolee li fi am lépp lépp, xam nga, après ñu ne suñu biir bu ñu toogee waxtaan rek dañuy àndaat, mais lépp lu ñuy wax ëllëg nañ koy xool aussi, parce que wax dafa nekk loo xamante ni bu xasee ba génn rek, yaa ngi dégg, day xaw a doy waar quoi. Te loo ci wax lu ne lu ne rek, xam nga, nit nag dana juum quoi, ku dul juum amul, ku dul juum amul. Waaw, boo juumee tamit, xam nga, nga bañ a rëy, génn man dama juum, lii ma doon wax nii ba ma koy wax peut-être du man maa doon wax. Xam nga, nit da nga wax sax pare, xam yow mi wax ni waxoo, dañ lay wax loo.
Mais nit ki lépp looy wax lu ne rek sa bopp rek, xam nga, xoolee ko sa bopp d'abord. Boo xoolee sa bopp rek doo mën a wax ju ñaaw, parce que fii kenn bëggul kenn gën la, kenn gënu fi kenn juddu, comprendre nga? Kon lépp looy wax doomu aadama rek na nga xool, bu fekkoon ñu wax sa papa wala ñu wax sa yaay wala ñu wax sa sœur, kon war nga mën a xool bañ a wax ju ñaaw quoi. Di ñaawlu comme ñi nga xamante ni ay genre Adamo gi tamit aussi ci xaawi sutura jàmbur yi tamit ci internet bi, xam nga, di saaga ay ndey nit ñi di ko aimé di ko vie. Ñun soxlawuñ yooyu, soxla yooyu. Xam ñun soxla, ñun bëgguñu ay vues yu bëri sax, bëgguñu ko. Ñun l'essentiel lu ñu war mooy bu ñu kenn dee déglu rek ci jaaree jub rek sant Yàlla quoi. Nañu kenn déglu sax jaaree fa rek jub rek, ñu ko sant suñu borom. Ñun loolu moo nekkoon suñu philosophie. Mais quant à gaan toog fii nii, comme neex na nga toog saaga ku la neex, mais comme li sëñ Mansour Sy ba doon wax rek, borom daara ji nee na lu neex waay def, lu neex waay wax, lu neex waay dal la rek, kon bul xam lu lay dal ëllëg. Te nit ñi bëri ñoo xamante ni pour ñoom yaakaar nañ ne dee amul wala duñ mës a dee, mais na la leer ba leer ba leer, saa boo tëddee wala saa boo nooyee mun nga xalaat ne dee xaj na sa diggante nooyi bi ngay nooyee dee xaj na fa. Moo tax lépp looy wax lu ne rek wala lépp looy def lu ne rek na nga ci xool sa diggante ak sa borom. Waaw, dafa am solo parce que sa bakkan bi moomoo ko, xam nga, dundaloo sa bopp. Yow dañ lay fonctionné la ngay fonctionné, dañ lay laal loo ngay laal, kër si lépp mooy noonu. Kon tey bu fekkee da nga toog di yàq nit koo xamante ni xamoo ko, xamaanu la, wala nga gis nit koo xamante ni gaan da nga dégg ci moom rek, yaa ngi dégg ñu wax benn rumeur ci moom, xamoo nu mu demee, nga génn rek parce que sa vidéo wax ci moom lu ñaaw. Arrêté leen loolu s'il te plaît, parce que loolu yëpp mën na ñàkk. Gis nga man mi di wax ak yéen, billaahi wallaahi taala, Yàlla bu ma tiim, man dama am benn solidarité boo xamante ni si man bu ma gisee der bu ñuul sax génn Sénégal sax, maanaam muy football wala mu nekk beneen domaine bu mu nekk nii, muy alxuraan, muy leneen, muy dañuy représenté wu Sénégal sax, bu ma la dee suivre ne xoolal cofeel gi ma am ci, damay am cofeel ba damay jooy, Yàlla xam ba damay jooy, Yàlla xam na ko, billaahi wallaahi taala, Yàlla bu ma yeewu. Benn heure moo jot fi mu toll actuellement, fi mu ne une heure jot na, waaw, ay 1h15, 1h20 moo jot. Dama tëddoon ba commencé nelaw nii, mais xam nga rek dama nelaw nelaw mun ma nelaw, ma ne il fallait que ma jóg def benn live boo xamante ni pour partager ko ak samay nit waa àdduna. Am ñu dégg kenn ku ci nekk am nga ci xalaat nag, am nga ci contribution, loo ci mënti xalaat rek. Après bu la neexee nga commentaire, ñu xalaat ci, xam nga, ñu génnee beneen débat boo xamante ni vraiment mooy débat boo xam ne mooy doxal réew mi. Mais quant à gars saa yi nekk ñu wili pande nit ñi, gars saa yi vraiment man loolu ànduma ci quoi. Comme ni ko papa Bougane Sall bi ko defee, loolu dafa ñaaw, dafa salte. Ñun bëgguñ loolu. Ñun Ousmane Sonko yi muy gën di wili pande yooyu yëpp, ñun bëgguñu ko ci yéen. Sonko, ñun bañuñu la, contre ñu la, parce que jeune nga te am nañ yaakaar ci yow ëllëg mun nga nekk leneen lu dul président, loo xamante ni sax Yàlla mu denc na lu gën président. Mais nga bàyyi yi nga xamante ni mooy détails yi sew yi nga xam ne mu ngay génn di ko def, yooyu waru la, parce que benn nit bu fekkee da nga am looy yóotu, dafa am loo xam ne da nga koy jombal sa bopp, dafa am loo xam ne da nga koy daw. Xam nga, say communication nga koy wàññi, di xool ndànk-ndànk nooy gérer sa communication. Mais heure boo génnee rek, heure boo génnee boo defee 10 discours rek, jàppal sept yëpp erreur, sept yëpp erreur la, ñett ñoo si nekk loo xamante ni vraiment lu nit mën a nangu la. Te jeunesse bi dañ lay déglu, ndax jeunesse léegi ko wax mu ne Sonko waxoon na ko, Sonko waxoon na ko. Voilà, kon lépp looy wax lu nañ ciy bàyyi xel bu baax. Te ñu topp sa gannaaw tamit aussi nañ xool seen doxalin aussi vraiment, parce que ñoom ñoo ngi ci réseaux sociaux yi, ku wax ñu saaga sa ndey, sëriñ bi wax ñu taxaw démentir la affaire yooyu, nañ bàyyi yooyu. Sénégal loolu xaju fi, loolu xaju fi. Ñun contre nañ la, say fee lañu contre, say bagage yi ngay def rek lañ contre, mais contre nañ la. Ndax tey loolu dal sax suñ kaw lay dal. Ba nga xoolee ba tey, ba nga xoolee mars bi passé, ba nga amee problème Adji Sarr, ba ñu la bëggee yóbbu, Sénégal yi bëri dañoo génn défendre, waaw, kenn du ko laal, kenn du ko laal. Te pourtant xam nga ne bu fekkee yaa def xam nga, bu fekkee defoo xam nga, yam Yàlla rek moo xam. Waaw, kon nag loolu ñu la défendre woon, yaa ngi dégg, na nga bàyyi xel na kon jàppal na yow mii lépp looy waxati wala lépp looy defati rek na si xool sa diggante ak sa borom, ci xool ci li nga xamante ni ay doomu jàmbur ñoo topp sa gannaaw tamit aussi di la suivre. Man APR Benno Benn Bokk Yaakaar du ma si benn, man nee naa la Macky Sall la, Macky Sall la, mais dëgg rek moo ma intéressé. Waaw, dëgg rek moo ma intéressé. Waaw, gis nga fi mu doon nii Macky Sall sax bu defoon li nga xamante ni erreur la, yaa ngi dégg, damay génn def live na ko président de la République Macky Sall def nga fii erreur, def nga fii erreur. Mais ci benn côté li daloon Ablaye Wade moo ko nar a dal, parce que Ablaye Wade jàmbaar la woon, ku nangoo liggéey la, ku mënoon liggéey la, même ñu toppoon ci gannaawam ñëpp xoolal ñoo ko dugal ci tooxu dóor yi nekk yëpp. Parce que da ngay yor say ministre, yor say député, yor say et cetera et cetera, képp ko ci jox poste, jox ko benn budget boo xamante da koy yor, war see mën a liggéey, mu jël xaaju budget bi def si, jël xaaju budget def si compte banque am. Imagine koo xam ne day toog ci réew pendant gaan saay 12 ans doon milliardaire, nga xool koo xam day toog ci poste bërëbu liggéeykaay pendant 10 ans Doon millionnaire. Léegi ñun baadoole, ñun fu ñu jëm? Ñun baadoole fu ñu jëm? Ñun dañ ñëw nga mën a toog liggéey at Yàlla, wala nga mën a liggéey 10 ans, doo mën a denc 100 000 francs yi mat. Kon ngeen xam ne affaire bi dafa boycotté. Waaw, dafa boycotté. Wërsëg nag Yàllaa koy joxe, mais gis nga ñiy gore dañuy gore ba xëy dee, mais ñi nekk jaam dañuy nekk jaam ba xëy dee. Mais lekk benn ñaq doomu aadama boo xamante ni leen ñaq doomu aadama la boo xam ne waroo koo lekk rek, riba boobu noonu bu la toppee sa biir bàmmeel rek musiba la, poson lay doon sa biir bi. Il faut que nit ñi war a xam loolu seen xel. Man de ñaanuma Yàlla lekk loo xamante ni lu ma moom loolu lu ma lewut. Man bañ naa ko, dama koy wax sax, heure bu ma liggéey ba weer dee, moo demee si banque ba retiré sama xaalis, bu ma toogee sama kër ji ko lekk, damay kontaan, damay am fierté, parce que daf ma leer na lii sama ñaq la, daf ma lew doom, amul benn riba bu ci taq, amul. Billaahi wallaahi taalaay, amul, soxlawuma ko. Man Yàlla laa yaakaar, moom laa gëm, te moom may may. Doomu aadama mënu ma may dara. Waaw, doomu aadama mënu maa xañ dara. Lu waaye mën ci mën na defal, day fekk mu neex Yàlla mu antu, bu neexul Yàlla du am. Waaw, lépp lu ma ñàkk nag suñu borom la, lépp lu ma am suñu borom la, ndax moom mooy maye, moom mooy xañe. Voilà, kon nit ñi fokk ñu bàyyi foofu xel te bàyyi foqati bi ak siif si. Jox la poste gaan saa nga naa profité pendant trois balaa ñu maa dàq ma am ci étage wala ma am ci immeuble wala ma am ci oto. Ku koy def ku ne bisa nga ñëw ci bés yi dana la fekk si biir bàmmeel mu doon ay mbol la yoo xamante ni da nga bëgg a jóg doo jóg. Voilà, kon nag loolu laa amoon doon sànni samay live bi. Bon, di leen baalu àq yéen aussi bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen wax ne lépp lu mu fi wax rek, bu fekkee ne lu jub la, jàppale na suñu borom la, bu fekkee ne lu nga xamante lu dëgg la, jàppale na man mi kese dong laa, nit bu matut, loolu dong la. Mais di leen wax bon, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Xam naa dinañ defaat beneen live boo xamante ni peut-être ci yeneen domaine lay demee. Léegi nag fii may defee live mooy sama chaîne. Waaw, maa ngi dëkk Kaolack, tudd Pape. Voilà, kon nag wasalaam, dinañ def benn live boo xam ne pour Kaolack lay doon uniquement. Xam nga, dugg ci mbedd Kaolack yi ak salte salte yi ma gis Kaolack temps yi passé, il faut que mu wax si, parce que instant bi nii Kaolack maa am nañu problème mu maire de. Buñ ko waxee, buñ ko waxee, am nañu problème mu maire, ndax ñun suñu maire bi mosuñu koo gis gaan mu def fi dara loo xamante ne nii gaan naka su dul noonu. Xanaa suñ canal bi ma gis fii nii fan yi passé ci côté Gaawaan bi, daaw de heure bi moom fii daraan fees dell. Waaw, mais ren moom franchement ndox moom amu fi moom. Mais nag loolu dañ koy sante aussi, parce que nit bu defee nee ko def, bu deful nee ko defoo. Waaw, mais nag bu yokkoon loxoom dina gën bu baax. Waaw, parce que loolu lañ soxla ci Kaolack, ndax soxla Kaolack moom nekk na deuxième capitale bi nga xamante ne tey ñu bëri dañ naan Saint-Louis mooy deuxième capitale, ñu naan fii mooy deuxième capitale, mais Kaolack moo fi nekk région bu am quatre sorties mook Tambacounda. Kon il faut que nit ñi bàyyi xel loolu, parce que koom-koom bi day dugg nice. Waaw, boo jógee Gambie da ngay dugal, boo jógee Tamba da ngay dugal, boo jógee Dakar da ngay dugal, boo jógee Diourbel da ngay dugal. Kon loolu dara la ci réew quoi. Kaolack waroon na dépasser fii nag, mais nag xam na fur et à mesure fii ak ñu ngi am moyen pour di live, di sensibiliser ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi nga xamante ne ñoo dëkk Kaolack aussi. Buñ dee gis live bi du ñàkk, xam nga, ñu mën a ñoom it participer ci développement bi, ndax développement moom ñëppay participer quoi. Mais doo toog si kër gu sedd gi rek, teg sa ataaya gaan, teg sa ndox mu sedd gaan, naan dëkk bi doxul, dëkk bi doxul. Loolu moom dëkk bi du mos a dox. Da ngay jéem a participer ci développement bi, xam nga, bañ a refuser développement bi. Waaw, nit ku ci nekk li nga yor nga jàpp ko, téye ko sa loxo. Lépp loo mën gaan saa yi si nga xam ne mooy sokkali ab quartier, boo ko mënee nga def ko te Yàlla rek tax, bañ cee xool benn intérêt. Bon, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal aussi, di leen ñaanal Yàlla yéen ñi ngi seetaan sama live bi tamit aussi, Yàlla guddal seen fan, may leen fan bu wér ak sutura saawaan baawan, ba ñu mën di amaat yeneen live yi ñu toog di ko waxtaanee, ngeen di suivre. Bu fekkee nag vraiment juum naa ci kàddu yi, ngeen jégal ma bu baax a baax a baax a baax. Waxee ma ko ngir dara nag, dama wax sama xalaat rek. Ku ci am sa xalaat tamit aussi mun nga def sa contribution, ñu gën cee waxtaan, gën cee yaatal, def débat idée quoi, bañ di nekk, xam nga, di def débat yi nga xamante ni sans argument, di indi ay saaga ak affaire yooyu. Kon di leen jox jërëjëf, jërë ngeen jëfati aussi, di leen wax bonne nuit aussi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Kon ba beneen yoon, dañ gën a waxtaanaat incha Allahu rabbi. Merci beaucoup mes amis.